Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lañ koy daal di doore. Yéen ñi nga xamante ne rek yéen a ñuy topp saa su ne ci seen chaîne bi di Info 24 TV, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen. Nakar ak tiis nag moom moo daal di wàcc rek ci njabootu Serigne Touba ginnaaw génnu àddina Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, xalifa général bu Daaru Xuddoos, moom moo fi daal di bàwweekoo. Jamono ji ñuy wax nag, nakar ak tiis moom moo daal di wàcc rek ci njabootu murit ci génnu àddina ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ahmadou Makhtar Mbacké, nekk xalifa Daaru Xuddoos, nekkoon ku ñu ràññee lool ci diine ji, rawatina ci njàngaleem Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Moom nag moom moo fi daal di bàwweekoo. Lii di départam, maanaam génn ko àddinaam, nekk nakar ak tiis ci njaboot gi, rawatina nag ci taalibe yi. Mu nekkoon ko engagé wu lool ci yoonu diine, rawatina nag tarixe murit, nekkoon koo xamante ne rek da doon jàngale njàngale Sëñ Touba. Moom moo fi daal di bàwweekoo foofu ca diwaan bu Daaru Xuddoos. Équipe bu Info 24 TV yëpp ñu ngi mastawu taalibe yi, di jébbal njaar xalifa général des mourides Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké ci génn ko àdduna ki nga xamante rek moom mooy Sëriñ Ahmadou Mokhtar Mbacké. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy desandi rek ci ki nga xamante ne moom mooy Samba Yoro mi nga xamante ne rek dafa daal di ñàkk ab tànkam ci feebar bu yàgg bi nga xamante ne rek jot na ko tëral. Naam sax mu ngi jot a xeex ak moom, waaye nag jamono ji daal ne nañu dund Samba Yoro mu ngi dépendre ci askanu Sénégal, ndaxte nag soxla na lool ku ko jàppale. Bët bu set rek wér-gu-yaram moom dafay gën di na sax. Mu nekk nag kat yoo xamante ne rek jot na ko yëkkati. Naam sax feebar bi sonal na ko, waaye mi ngi am yaakaar que ne nag mën na wér bu baax a baax. Ci naka nu ne daal dinay soxla nag ndimbal ak solidarité ci askan wi ngir mën a jot paj gu mucc ayib. Ci naka nu ne moom si jëmee boppam rek ne nañu daal lii di avenir am mu ngi dépendre jamono ji ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko mën a taxawu ngir mu am nag ak wér gu yaram. Ci naka nu ne nag ma ngay daal di yëkkati kàddoom, daal di sàkku rek ak ndimbal, ñu daal di koy jàppale mu mën a am nag paj bu mucc ayib. Naam sax mu ngi xeex ak dignitéem, waaye nag li nga xamante ne daal moom la yittewoo jamono ji mooy wér gu yaram, delluwaat ci sagoom, delluwaat tamit ci ay activité am. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla fëgg boppam, delloo ko ci sagoom. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.
Dal leen ak jàmm ci Info 24 TV, seen YouTube bi leen di jox xibaar yu wér te wóor. Abonnez-vous.